Ay ca jëy ñu tànj bo.
Voilà, Myriam Momo, comme ni ma ko waxee sànq, dañuy dem rek seetaan taxaw seetlu bi, dellu si waat si plateau bi pour les commentaires et discussions.
Ashura muy nag màggal feetub at bu yees bu jullit yi. Ci wàllu tamxarit boobu am na pàcc boo xamante ne ci wàllu caada ak cosaan ñu ngi ko jagleel la nga xamante ne moom moo di rek wàllu aada gi. Aada gi bokk na ci lu baree bari. Bi ci njëkk nag mën nañ cee ràññee muy rek ci veillub li lee di tamxarit bi, dañuy gis ne jigéen ñi, surtout nag ñi nga xamante ne dañuy wujje, muy aawa, ñaareel, ñetteel wala ñeenteel, ñuy laaj la nga xamante ne moom moo di reeru tamxarit. Mu mel ni nag ñaareel yi dañuy dem ci kër aawa yi, ñetteel yi di dem seeti ñeenteel yi wala aawa yi wala ñaareel yi laaj reeru tamxarit. Loolu dafa commencé di deñ ci Sénégal. Beneen pàcc bi muy cere ji, moo xam cere baasi, moo xam cere mbuum, moo xam cere baasi salte, moo xam cere mbomb, bum ci mënti doon. Gis nañ ne bu guddi gi jotee yenn saay ci wàllu caada da nga daan gis yenn kër yi ñuy dëpp li nga xamante ne moom moo di bool bi, daal di jël ab dank cere teg ko ci kaw. Loolu nag mu nekk caada boo xamante ne du ëpp dañu ko daan def, waaye fi mu toll nii mu mel ni loolu mu ngi commencé it di daal di génn. Aspect la bu am solo. Aspect bu am solo boobu nag moom moo di dañuy gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéen ñi ak góor ñi, ku ci nekk di wane sa bopp ci guddi gi, di dem wëri yenn kër yi di laaj li nga xamante ne moo di taajo boon. Góor ñi di sol solu jigéen, ñenn ñi di jël seen garambu bu yaay, seen tay baasu ay sœur di ko sol ngir dem laaji ji li nga xamante ne moom moo di taajo boon. Jigéen ñi naka noonu di solu comme seeni ay maam wala seeni ay papa. Lu ci mën ci am, caada la goo xamante ne mu ngi fii ci Sénégal, waaye nag moom it bokk na ci culture yoo xamante ne mu ngi commencé di dañ. Culture boobu ñenn ci artistes yi rek la ñuy faral di gis ci écran yi, ñuy daal di dem kër seen yeneen naataango artiste di fa def li nga xamante ne moo di taajo boon. Waaye nag ak période mbas mi, ndax lu nu mel dinañ ko dekkilaat am déet? Lu wër te wër na fi jëy yéen waa rendez-vous, maa ngi xaar nag seeni ay déguisement ngir ñu waajal li nga xamante ne moom moo di tamxarit gi ñu nama amal 29 ci weeru ut gi.
Ay ca jéema Samba.
Voilà, ñoo ko gisandoo, Myriam, Momo, mu nekk lépp lu nga xamante ni moom moo ñeel aada yi ñu daan def ca Taajaboon. Boo seetloo, Myriam, bu njëkk ñaareel yi dañ daan faral di dem kër aawo yi di leen laaj li nga xamante ni moom moo di reeru tam xarit. Dernièrement gisatuñu ko. Dañu daan gis tam, comme ni ko Mouhamed waxee sànq, xale yi daan foor ay potu tamaate def ko ay ndënd ngir mën a dugg ci kër yi Taajaboon. Léegi gisatuñ ko. C'est plus alloué à nos stars, parce que pour la plupart du temps ci télévision yi rek la ñuy gis yenn ci ay célébrité déguisé wu dem yenn ci ay kër ñaani ndewenal. Aspect tusngal beeg yooyu noonu yëpp, xëy na bi ñu nekkee xale nañu ko daan defee, defeetuñ ko noonu. Leneen li ci topp itam mooy da nga war a reer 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 ba suur, sinon Abdou Jàmbaar bu la pesé mato mato da lay jël si. Yooyu noonu yëpp itam, dernièrement on voit même que les gens te disent: man du ma sax lekkati cere jour tam xarit, parce que cere bi day créer ay feebar ak ni ñu koy bombee dafa bëri. Yooyu noonu yëpp bokkoon ci liy taaral tam xarit, mais maintenant on a plus tendance à voir ça et c'est vraiment dommage, parce que ku ne xam na ni dëkk bu nekk ak ni ngay féetee tam xarit. Am na yeneen dëkk yoo xam ne ñoom tam xarit dañuy préférer di dóor seen bopp di jooy, ndax xëy na histoire genèse tam xarit si am yeneen dëkk yoo xam, surtout chez les arabes, ku ci nekk rek ak sa culture boo koy féetee. Ñun nag suñu culture xëy na dafa nekkoon lépp lu nga xamante ni moom moo ñeel wàllum physique bi, wàllum manger bi ak yu ni mel, surtout symbiose bi nga xamante ni moom moo daan am ci diggante kër yi kër, ndax dañ daan seetlu ne reer yi da daan duggee jógee kër gi dugg kër gi, jugati kër gi dugg kër ga ca des. Dañu daan gis itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy sëy ci kër yu mag yi dañuy yóbbu reeru goro, yóbbu reeru njëkkee yi, et cetera. Mais yooyu noonu yëpp daal gisatuñ ko. Li ko waral nag samp nañu ci ngandub laaj. Ñenn ñi nee nañ xëy na les mutations yi moo ko waral, le monde évolue. Ñeneen ñi tam xam le ni conjoncture moom moo waral xëy na yi ñu daan gis yëpp gisatuñ ko ren. Nag xam naa ak contexte Covid bi ñu nekk dina gën a rare yooyu yëpp nga xamante ni daan nañu ko gis. En tout cas ak lu ci mën a am rek, nañu jàpp ni bokkoon na ci liy taaral tam xarit, waaye itam bokkoon na ci li tax souvenir u tam xarit daan neex lool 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 lool, ndax ñu bëri sax dañu daan faral di dem tam xarit ji ñëwaat. Looloo waral sax ñu déclaré woon le lendemain de la tam xarit jour férié. Mais léegi moom ku ci nekk foo toog rek, xëy na boo amee ñaari kuddu cere sant nga sa Yàlla, jubal doxi ji say soxla. Am na sax yenn ci ay boîte de nuit bi Ndakaaru di neex dañ daan def ñoom ay sabar.
Waaw, oui, bëri na.
Waaw.
Bëri na fi.
Waaw.
Mais nag léegi il faut dire également que ni jot moo amatul.
Y a ça aussi.
Moo tax ñenn ñi duñu dem di tam xarit yi, mais da ngay gis ñi nga xam ne ñoom bu dee ñoom kese ñoo dëkk, bu tam xarit jotee dañuy dem seen kër parents yi pour passer la fête en famille. Mais tamit warul tax ba li nga xamee ni moo doon def charme fête bi ñu bàyyi ko ginnaaw. Parce que tam xarit fête la boo xam ne xale yi en général dañ ko doon Dañ ko doon xaar, dañ ko doon wax, ñoo ko moom, voilà.
Ñoo ko moom. Da nga daan gis bu ngeen tam xaritee, bu ngeen demee yalwaan lañ koy woowee ba pare.
Lendemain bi xale jigéen ñi dañuy organiser fête wala ñu beñe wala ñu leneen. Xale góor yi dem meew invité xale jigéen ñi, yooyu noonu yëpp ah. Voilà, yooyu noonu yëpp c'était
Boo xoolee loolu tey bokk na ci li nga xam ne moo nekkoon charme Taajaboon.
Voilà.
Tey fi mu toll nii tamxarit day ñëw sax, am na ñoo xam ne tey jii la ñuy soog a yëg ni suba la tamxarit. Te affaire bi da la ko daan annoncé, da ngay gis xale yi ni ñu daan doxalee, di dem di wuti ay der, di ko xooj, di def ay yëf. Kon donc dañuy bàyyi li nga xam ne nii tey moom mooy dëgg-dëggi mbir mi.
Ñun période
li koy taaral, li koy rafetal.
Période bi, temps yi ñuy nekk xale bi ñu juddoo yàggul nag, mais période bi bu jaraan syndicat.
Waaw.
Xam nga man Pikine laa màggee.
Waaw.
Syndicat lañ daan dem di wuti ay potu tamaate.
C'est ça.
Dem wuti ay fil de fer. Dem wuti ay mbuusu 100 francs yi.
Wallaahi.
Xam nga, dem defar tama.
Indo yi loolu rek lañ ma neexee.
Guddi bu jotee ah.
Indo yi.
Waaw,
li nga leen di gis, li ñuy mën a film, li ñuy mën a jouer film, mën a jouer film lépp. Seen film boo gis, boo leen xoolee ci film bi da ngay gis seen i accoutrement.
Culture.
Ni ñuy
Te lu ci nekk dafa am signification.
Voilà, fàttewul ñoom Seen culture.
seen culture.
Te pourtant ñoo la dàqa sol costume, ñoo la sax dàqa sol robe, ñoo la dàqa sol leneen. Comprendre nga? Donc loolu il faut ñu ciy gën a bàyyi baax a baax a baax.
Voilà. Lii nag lii lañ leen indiloon tey, Mouhamed, ci lépp lu nga xamante ni moom moo ñeel Taajaboon, di wax ni rek nañu gën a bàyyiwaat suñu xel, suñu bopp, prudence aussi. Xale yi nga xamante ni mënuñu bañ a ñàkk ñaani ndewenal, ñu takk seen ay masque, waaye yeneen yi nga xamante ni daal neexoon na ci kër gi nañu koy def rek pour la bonne pour la
Nañu toog sax seen kër yi, nañ toog passé fête bi seen kër yi en famille.
Justement.
Ambiance bi am ci biir kër gi moo gën ñuy dem, parce que dem leen teg dikk bi jamono ji moom, il faut dire que ni neexul.
Waaw, bu ñu fàtte nag, bu ñu lekkee cere bi ci digg ba sotti meew. Je pense que culture yëpp bàyyi nañ ko nag ba mu des boobu moom. Boobu moom bàyyi.
Am na ñoo xamante boo xamante ne ba léegi nit yi dañ koo jël, xale yi surtout sax, bu ñuy jàngi, am na boo xamante ne mooy ba ñuy déguisé wu un peu comme Halloween.
Mooy Halloween am fit. Halloween ñu ngi déguisé wu.
Mooy bu États-Unis.
Halloween.
Am na Halloween bi sax.
Halloween, xale yi dañuy déguisé wu ici au Sénégal, surtout Dakar.
Da ngay gis maquilleuse professionnelle yi sax dañuy jàng.
Kañ la ñuy def ba rendez-vous Halloween?
Maquillage Halloween.
Si si.
Ah, balaa ngaa Halloween tam xarit suba nag. Da ngay taaji bon suba ba pare Halloween.
Ba pare.
Waaw.
Léegi Halloween kañ la moom?
Halloween, c'est bientôt, parce que en général ay un mois après kii la daal Wala 2 mois.
Halloween.
Halloween fii
Soriwul.
Ñun ñëpp ñu ñëw, kenn ku nekk def
Man moom appoon naa déguisement Bougane.
Ndaw ndaw déguisement bu correct.
Seen mensuration tolloo.
Bakary, déguisement Halloween bi maa jël bu Bougane bi man.
Appoo naa Bakary man, appoo naa bu Bakary man.
Non, man
Bougane 2012. Waaw, Bougane 2020.
Xam nga déguisement kan laay jël? Sama xarit bi waay, Michel.
Michel.
Maa ko appoo. Michel ko.
Man li ma leen indiloon jeex na de.
Ok.
Comme yi ci toftal yi da ngeen yéen ko ci toftal. Myriam.
Kon baax na, kon nañu dem.
Tu mets tout ça sur ton compte.
Kon nañu dem.
Voilà.